Di sant Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam, di sant sëñ Abdou Karim Mbacké borom max max la, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade. Di ziar na waa kër Serigne Touba yëpp ak waa kër Serigne Fallou yi, waaw, ak waa kër sëñ Abdou Karim Mbacké borom max max laa yi, kilifa diine yëpp maa leen sant bu baax, di leen gërëm, voilà.
Yaawu nekk taalibe Baye Karim, tey ci màggal gi nga teew ci këram, lan mooy yëg bi, mbégte bi bi nga xëyee suba tey ji ñuy màggal li nga xam ne moo départ en exil bu Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, xam nga sëñ Abdou Karim Mbacké moom mënu lu du ko ñaanal Yàlla wër ak gudd fan, di ñaanal ay lu ñu ko di ñaanal Yàlla ay soxnaam ak ay njabootam, di leen ñaanal Yàlla wër ak gudd fan bu baax a baax si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu yàgg fi lool. Te bépp doomu aadama fu mu bàyyi ko fu ne rek, teg tànkam fi Touba rek, rawatina Ndindi fii kër Baye Karim rek, lépp lu mu fi soxla si ay ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla sottil si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Alxuraan Karim. Waaw, berne yi moom fala berne moom fii la fekk baax. Touba laal la berne yi fekk baax, rawatina nag Ndindi kër Baye Karim borom maxrib wax laa, barke sëñ Bamba.
La gis fan yi, mais tey faaw ñu laal tuuti brosse ci li nga xam ne moo di wax actualité beeg coow li jàppal bàyyi beeg léegi fan la Yaawu nekkoon, en plus kañ ci lan lañ ko fas yéenee déggaat?
Waa instant bi ni combat Eumeu Sène Bombardier, bëri naa si ba daan si jële bu rëy. Ba ma bëree ba daan, kenn waxaatuma dara lu si jëm. Mais instant bi nii, instant bi sama xel ak sama bopp ak sama fit ak sama caay-caay, maa ngi war si leneen, ndax dama bëgg yor réew mi. Président Sénégal laa bëgg yor.
Déclaration ngay def en direct ci Leral TV de.
Waaw, man damay ñaan suñu borom, comme de Yàlla mooy maye, te Yàlla dafa ne man boo leen ma ñaanee ma may leen. Man ñaan naa Yàlla ma yor président Sénégal ba sama parti bopp dama ko tuddee na leer bu Yaawu Jaar na leer. Xam nga na leer comme seen leeral bi quoi, mais bokkul. Xam nga lu baax moom turi di ñuy bokk ak heure beeg yooyu.
Xam nga xaar instant bii nii Yaaw ak coalition bu bees bi mu tëral dina fa seen campagne ngir ñu séntu ko ci assemblée.
Waaw, non, assemblée sax man sama bët.
Palais ngay gis.
Palais, waaw, man assemblée man maa jéggi, man sama bët jéggi na assemblée nationale. Man fan la sama bët tegu fu mu toll nii? Bu ànd ndox suñu borom nekk président Sénégal, nekk palais. Léegi nag comme gars yi ñu laaj ko soo 40 000 nag, dëgg la quoi, jànguma yéeyu ma kayit, bon du ma leen quoi, xam nga, mais dama am yaakaar rek, am yéene nga xam ne ku dégg Yaawu Jaal dafa bëgg nekk président Sénégal, ma joxe sama numéro téléphone, numéro Orange Money ak Wave bi, 77 162 24 89. Su boobaa lu waaye am dërëm bu jëm kaw loo ma si mën a dugalal, am naa staff boo xam ne ak gang boo xam ne ni ñoo may mën a gérer la ko, comme ñoom dañoo jàng te jànguma, ñoo may teg si code. Léegi bu ñu ma tegee si code ba gars yi ne yaa war naa joxe caution 40 millions, ah Yàlla moo joxe réew de, ndax Senghor bee Yàlla na ko Yàlla yërëm si yërmande suñu borom. Ku ko waxu di nga nekk président Sénégal du ko gëm. Abdou Diouf noonu ba sama sëriñ Ablaye Wade ba monsieur le président du mu nekkee président, comme dama ñëpp dañuy lu ñu koy sàkku ñaan, ah ñaan naa Yàlla daa nekk président Sénégal.
Bëgg nga nekk président Sénégal, mais dafa am loo xam bala ngay jeexal faaw nga wax si muy coow li ñu nemee keroog assemblée, député yi jàppal bàyyi bi. Tey jii Yawou Dial ban gis-gis la lool? Parce que nee nga da nga bëgg a dugg ci langue politique, donc certainement loolu am nga ci gis-gis bu am solo boo ci war a def.
Waaw, c'est xam nga langue politique, man yàgg naa politique. Ndax ba may dugg sa lamb ji wéy mbër Ablaye Wade, xam man ko dama doon politique ba ma xëy Ablaye xëy teral ma. Keroog coow assemblée nationale bi, xam nga tey boo amul foo wéeru nga xam fooy teg sànq quoi, xam nga moo tax coow assemblée nationale bi sama coow mënu see bari. Man daal instant bi nii maa taxaw fu mu ne bu ma kenn wax waxu lamb, yaa xam ne man directement président Sénégal daal laa bëgg doon. À part de jeudi moom bëgguma kenn ku bëgg jaar sama tur di jaar Xalilu lay naam Ibrahima wala nga naa ma Yawou Dial, nañ may wooyee président Sénégal, président, président. Wasalaam, barke sëñ Bamba.
Merci, merci beaucoup. Donc c'était Yawou Dial. Donc gis nañu ambiance bi nga xam mooy dañu fi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.